Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu bu baax suñu kilifa gu tedd gi, di suñu wayjur, di suñu sëriñ, di suñu lépp ci Sëriñ Touba, mu di Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral, ba mboolem lu mu yéene ci liggéeyal ko Seexul Xadiim, suñu Borom kàttanal ko mu liggéey ba def ci na ko we njortam. Seexul Xadiim teel ko boppam, jàppal ko boppam, waaye dimbaleel ko boppam it. Am nañ xel mu dal bu baax nag, ndax la Sëriñ Touba waxoon ne li ma wuutale ak gaa yu baax yi fi jaaroon, ñoom dañuy ñaan suñu Borom mu may leen, waaye moom suñu Borom daf koy may ba noppi soog ne ko ñaan ko. Maddalil husna wa maddali sayat man li yaqulu haaka xablu madiyat. Ba ko suñ Borom defalee la ne wa maa rumtuhu min maliki xaada bilaan yi. Te jàng nañ ci am mbindam mu wax ne, ndax dafa waxoon ne wàcc xal ju ñu gis rek wala lu ko niru lu am ba noppi la. Nga xam ne ñaanuk sëriñ bi dafay taxawee taxawaayu sant, loolu nag lu yéeme la. Te ku ne jàng na ci Alxuraan la in sakartum la asidannakum. Kon ñaanam dafay taxawee taxawaayu sant, waaye di taxawee taxawaayu ñaanit, ndax wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni xarib ujibu da'wata daahi isaa daani. Te moom Sëriñ Tuubaa moo bind wax ne yow suñu Borom, wahab lana duriyatan tudiimu alxamala saalihu yaa xadiimu. Alxamala saalihu lu yaatu la, te dafa am jëmm yoo xam ne ci njabootu sëriñ bi suñu Borom dimbale ne leen dimbale ndimbal loo xam ne boo leen nattee ca biir loola day mel ne ñoo taxoon sëriñ bi di ko ñaan. Te Sëriñ Abdou Samad mii ci la bokk, ndax sëriñ bi dane woon yow suñu Borom may ma sët yu baax. Baax nag lépp a ngi ci biir, ndax ba muy wax luy niroog loola ca nooru daare ni muy asaalih allasi yukmilul amal, mu mel ne dafay ñaan aji yewen ji nga xam ne mooy suñu Borom mu def ci aji yewen ji nga xam ne mooy Sëriñ Saalihu mu mottali naal bi. Loola itam lu yaatu la, waaye loolu sëriñ bi dafa dugg ci biir, ndax baax du weesu baax. Te Sëñ Tuubaa it àddina ak àllaaxira lépp lu mës a yëngu it baax rek moo ko ciy teeloon. Ba ko mbokk ma waxee ne ko Mbàkke day yéen bi metti na lool, sëriñ bi ne ko lu la ko xamal? Mu ne ko Mbàkke xanaa lañ ne la mbott waxoon. Sëriñ bi ci ak maandoom ak ci sàmmonteeg lépp ci diine nanguwul ne mbott day wax, waaye dañ ne ko dane ko luñ ne moom la mbott wax, dane ko luñ ne moom la mbott wax. Mu ne dañ ne mbott day dafa gisoon ko yenu lu diis, mu ne kee day lam yenu diis na lool. Ñu ne ko lan moo la ko xamal? Mu ne ku yenu lu toll nii mu yenu moo joggi woon suñu maam mu faatu, moo ñu xañoon maam, moo ma xamal ne diis na. Sëñ Tuubaa ne ko léegi nag lu ciy sa xalaat? Mu ne ko Mbàkke xanaa lu mu laaj ñu def ko, bu laajee fetal ñu jëli fetal, bu laajee kanu ñu jëli kanu. Sëñ Tuubaa ne ko matu ko de. Daan ne ko lenn képp ngeen ma mën a dimbalee mooy fexe ba baax, ne ko baaxal rek, loolu képp ngeen ma mën a dimbalee. Mu mel ne loolu rek moo ma sa itteel sëriñ bi, coono bi mu daj ci liggéeyal boroomam, coono yi mu jànkonteel ci yeesal lislaam, coono yi mu jànkonteel ci défendre yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lenn rek la itte woon mooy baax, fexe ba nit ñi baax. Te moom sëriñ bi moo ci jiitu ñëpp, moo ci jiitu ko Yàlla bind. Mu dimbalee ci nag sëriñ bii bu baax, ndax baax ñaari anam képp la, sa digg ak sa boroom ak sa digg ak nit ñi. Ndax Sëriñ Tuubaa dane woon képp ko amal nit ñi njariñ amal nga Yàlla njariñ. Fekk dafa njëkk a wax ne jaamu Yàlla day ak liggéeyal Yàlla dafa niroo te bokkul. Waxi sëriñ bi nag.
Danañuy faral di wax ne kuñ ko wax nga di ko sikk sàkk ca ka ko wax la yokk na ca baa mu wàññi, waaye waxi Sëñ Tuubaa kuñ ko wax na mu ko waxe doonte ku gëmul Yàlla la sax du ko sikk sàkk. Mu ne jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla dafa niroo te bokkul. Ne jaamu Yàlla ay cër a koy def, waaye liggéeyal Yàlla nag ci jaam ñi la ñu koy defee. Daal ne képp ko amal nit ñi njariñ, amal nga Yàlla njariñ, te ko amal Yàlla njariñ kaw suuf see gën ci yow biir suuf si. Ku amalul nit ñi njariñ, amaloo Yàlla njariñ, te ku amalul Yàlla njariñ biir suuf see gën ci yow kaw suuf si. Boo bëggee xam ndax Sëñ Tuubaa ko wax wala déet, da nga koy peeseek Alxuraan mu tolloog wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Mooy képp ko amal nit ñi njariñ moom Alxuraan neen da nga fi yàgg. Sëriñ Abdou Samad mii nag bokk ci ñooñu, bokk ci ñi nga xam ne sëriñ bee leen tànnal boppam. Ndax sëriñ bi nag gannaaw ba ko Yàlla tànnee ba noppi it dafa tànn ay ñoñam. Doon taalibe Sëriñ Tuubaa du lu ñuy ndamoo, ndax ndimbal rek moo la ciy boole. Du askan, du am-am, du mënub lijjanti. Lu ci nekk rek am na ku la ko ëppale te xëy na yegg si egul ci sëriñ bi. Donte lépp nag ci loxoy sëriñ bi lay mujj, ndax la mu waxoon ni àddina ak àllaaxira lu fi baax loxo bii la, loxo fekk ko ci loxo, loxo fekk ko ci. Loolu moom moo ko waxaloon boppam, daane saa su ker yëpp nekkee genn rek wax ci jenn. Waaw, loolu Sëñ Tuubaa ko waxaloon boppam. Ñun ñii mën nañ ci seede suñu diggante ak sëriñ bi, ndax nit ñi moom lenn rek la ñu mën a baaxe ci ñoom mooy dimbale leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax dañu woon li dox diggante jullit ak mbokkum jullitam muy lu ñu xaw a woyofal te muy lu diis. Boo ko rombee nuyu ko, bu amee aajo soxla nga doxal ko ci, moo xam faju na wala fajuwul, bu woppee nga seeti ko, bu faatoo nga ñaanal ko. Nee na lii moo dox diggante mbokkum jullit ak mbokkum jullitam. Sëriñ bii nag daf ci am taxawaay bu am solo, ndax li Alxuraan di wax ne wa ma shahidna illa bi ma alimna wa ma kunna lil xaybi hafizin. Mën nañ ci seede soo xam ne ba muy tàmbali suñu juróom-ñaari at matagul, ndax ci daara Sëriñ Sohaybu ji la ñu jànge Alxuraan, def nañ fa juróom-ñeenti at. Juróom-ñeenti at yaakaar naa ne xaw naa li mu tuuti. Lépp lu ñu xam ci Alxuraan foofu la ñu ko xamee, ci la ñu xamoon sëriñ bi, ci taxawaay bu rafet boo xam ne amoon na ko ci ñun daara ji ak tuut tànk yi, ba tax na fuñ ko mës a déggee kenn dootul am jàmm. Ku ne xam na ne dong alxames ak àjjuma ni mu neexee woon ci moom, ni mu koy yàkkamtee ba génn daara ji. Waaye Sëñ Abdou Samad dana fi ñëw ci àjjuma bi wala ci alxames bi, am na ñoo xam ne jaral na leen ñu bañ a génn daara ji ndax toog di ko xaar. Loolu nag dongo daara nag xamul ci Yàlla lu bari, waaye xam na njariñ, te ku ko amal njariñ mu jàpp la. Sëñ bi booba la tàmbalee woon ak liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def ci jaam ñi, te jiitu woon na sax, waaye ñun foofa lañ ko tàmbalee fekke. Waxtu wu nekk ak saa su nekk jëfam daawul dàkk, ba Yàlla def ñun ñii ci suñu jëmmi bopp. Yaakaar naa am na ci mbokk yi ñu xàmmee xëy na ci lu ñu nekk, ñu dañuy wax ndongo luñ naan Mamor Mbàkke kennal Sëriñ Touba, ñu nekk ci kër guñ naan groupe Futurs Médias di fa liggéeyee sëriñ bi. Yàlla def na gannaaw Yàlla ak sëriñ bi fii ñu toll, taxawaay buñ fa am, dayo buñ fa am, tedd nga juñ fa am, gannaaw ñooñu Sëriñ Abdou Samad mii la, ci kàddoom, ci yéeneem, waaye ci jëfam. Te wallaahi day mësuñu koo defal dara, mësuñu koo féete fenn. Waaye dafa am ñoo xam ne doomu aadama yoo xam ne, ngeen baal ma ci baatu tubaab bi, li tubaab di tuddee plaisir, maanaam bànneex, ñoom dimbale nit ci lañ koy amee. Waaw, bànneex ci dimbale doomu aadama, yëg ne dimbale nañ doomu aadama, ci la ñuy amee bànneex. Bi may waxtaani dunduk Soxna May, ñu ne mbégte mi gënoon a rëy ci ay mbégteem day mooy bu masaani tibbaate di gis nit ñi ñuy xéewlu, da daan bég mbégte moo xam ne foo ko takk weesu na ko. Sëriñ bii nag loola dafa nekk ci moom ba jeex tàkk. Wallaahi alxasim, mënee su la wax lépp, waaye fa ñu nekk day nekkoon nañ fa at yu limu, ndax 2015 ba tey ña nga fa woon, waaye am na lu ñu fa manqué woon, waaye keroog ba mu ci dugalee kàddoom lañ bëgg lépp ci lañ ko am. Bu deew kayit, bu dee daraja, bu dee worma, bu deew tur, jamono ji amul ku ñu ko fa ëpp, te loola ginnaaw Yàlla ci loxoom la ko suñu Borom subhaanahu wa taala jaarale. Kon nag loolu mooy sëriñ bu matub sëriñ.
Ndax Sëñ Tuubaa dane woon fa cheikhu laa yuxaaliful musafaha fa man naha amral murabbin tafaha. Ab sëriñ du wuteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci dara, ku ko topp jariñu. Te yonente bi loolu képp moo doonoon taxawaayam, mooy dimbale nit ci seen nit ñi ci seen mbirum àddina, dimbale leen ci seen mbirum allaaxira. Te Sëriñ Tuubaa loola la ko rayee ci saahir ak ci baatin, harfan bi harfin. Antal aminu bi ma rabal aminu bi harfan bi harfi roma fii jili sarwa, loolu la ko naar ba waxoon. Sëriñ bi itam loolu la doon na ci Sëriñ Tuubaa. Tey mbaax gi Sëriñ Tuubaa sàkku am na ko ba mu doy sëkk. Te loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon Sëriñ Cheikh Awa Balla ak Sëriñ Modou Awa Balla, ñaari taayu borom Daaru Muxti yu tedd ya. Kero ba ñu yóbboo seeni kaamil, borom Daaru Muxti boole ci addiya, ñu yot ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangu kaamil ya teg ci ab dënam ne haka saa ma dénk leen te yeewi leen. Tomb ñaari tomb ne leen Cerno Ibra Faati ma leen yónni daa defaru, yéene leen ak defaru moo tax mu yónni leen ci defarekat bi. Dal ne bismillah, kii defare yaar képp lay defaree, mooy li ko Yàlla sant mu di ci jëf kéem kattanam, digal na leen ngeen jëf ci seen kéem kattan. Li ko Yàlla tere te laalu ci dara, digal na leen ngeen bañ cee laal dara. Ku ci sax foo mën a ne yaay ki ne fi man, ku ci saxul nag jotewuma ak yow dara, donte yaa ngi ci sama bunt bi. Seexul Xadiim, Sëriñ Cheikh Awa Balla ak Sëriñ Modou Awa Balla di ñaari taayu borom Daaru Muxti yu tedd yi, ba ñu bindee seen ñaari kaamil ya, borom Daaru Muxti ne leen dem leen fekki ku tedd ki ngeen jox ko ko, boole kook àddiya. Bañ dikkee jox ko sëriñ bi, mu nangoo ko ak ñaari loxoom teg ci dënnam, daane hakasa Cerno Ibra Faati ma leen yónni daa defaru, yéene leen ak defaru moo tax mu yónni leen ci defarekat bi. Daal ne bismillah, kii defare yaar képp lay defaree, li ko Yàlla sant mu di ci jéem kéem kattanam, digal na leen ngeen jéem ci seen kéem kattan. Daal ne li ko Yàlla tere, daal ne koy defaree li muy defaree mooy li ko Yàlla sant mu di ci jéem kéem kattanam, digal na leen ngeen jéem ci seen kéem kattan. Li muy defaree mooy li ko Yàlla tere te laalu ci dara, digal na leen ngeen bañ cee laal dara. Ne leen yaar yii de ku ci sax foo mën a ne yaay ki ne fi man, ku ci saxul nag jotewuma ak yow dara, donte yaa ngi ci sama bunt bi. Loolu la Sëñ Tuubaa waxaloon boppam. Loolu nag sëriñ bi ca la nekk. Kon ñi ngi ñaan suñu boroom mu dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral. Donte kàddu yi sax kàddu yi ndigal la, waaye lu ëpp la ñu di ko yëkkati ci wetu sëriñ bi. Waaye laa tafalu shay'an bi xayri isnin fal isnu sartun fii xaboli saxni la Cheikh Ibrahima Fall waxoon it daf ci am, mooy liy dàq picc mooy dàq ndigal mooy ax. Daane ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, te boo ko beenee yàq kànnaar ba. Moo tax ndigal képp moo ñu fi bàyyi. Kon sëriñ bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ñaan suñu borom mu dolli ko fay yàggal te dolli ko wéral ci barkeb Sëriñ Touba. Yàlla na ko suñu borom sàmm te taxawu ko, kattanal ko te dimbale ko ci saahir ak ci baatin ci barkeb Sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.